Ki nga xam ne daal di woon nañ koy dénk lii di ay dossier, maanaam ay kayit yu Prodac, di Mame Mbaye Niang, ginnaaw bi ñu annoncé sax un probable donc réouverture de son dossier ak ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko. Ousmane Sonko en tant que citoyen simple, moom Mame Mbaye Niang nee na nag lépp loo xam ne Ousmane Sonko daal di na koy wax rek ci dossier bi ni mel, daf ko def rek ngir daal di neex li nga xam ne moo nekk partem wala sax daal di neex lii di ay partisans am. Loolee donc nekk kàddu yi nga xam ne ndey Mame Mbaye Niang moom la ñu xëyee tey, ginnaaw bi mujjee woon ci li nga xam ne moo nekk communiqué, maanaam rapport ba sax amul. Tey mu génn ci ne Ousmane Sonko lépp lu mu wax ci rapport bi, c'est juste pour plaire à ses militants ou à ses partisans. Loolu la Mbaye Prodac daal di xam ne ni ki tey.
Waaw umul, ñu delluwaat rek ci Prodac encore une fois, dossier boo xamante ni balaa moo jeex rek Mame Mbaye Niang daa dem kaso. Dossier bi, buñ nee fin, Mame Mbaye Niang daa dem kaso. Mais comme kay Mame Mbaye demagul kaso, heure bu xëyee dina wax. Léegi Mame Mbaye Niang boobee nga xamante ni tey jii nii moom moo war a ñibbi si Sénégal. Dem ni day jàngi li mu doon jàngi, ñun xam nañ lépp. Macky Sall ni la demal jàngi, parce que bi ngi doon xalaat ni dafay nekk secrétaire fee au niveau international, muy secrétaire général de l'ONU. Loolu la di. Macky moon la demal jàngi, préparer, parce que yow français bu jub bu doo ko, sujet verbe complément bu takkaloo, Mame Mbaye Niang yow mënoo ko. Mun la demal jàngi Canada. Nga dem jàngi Canada ndax lan? Bu nekkee secrétaire général bu ONU, yóbbaale la, teg la ci wetam ngir jox la poste de responsabilité. Far Yàlla, Macky Sall dañ koo njuy njuyaale la yow, ndax ñun ñooy choisir. Te ñun dañoo parewul pour choisir. Buñ nee nañ may Macky Sall note ay deux la amoon, ay un, kon nag kooku mënut a dem fële ca ONU pour nekk seen secrétaire général. Kon li nga jàngi ji amul njëriñ. Mame Mbaye Niang moo dikkaat amul, nañ ko déglu. Gannaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko.
200 millions yi nga xam ne war na la ko ndàmp. Waaw, loolu moom dañ la cee déggatul à travers yow sax say avocat, puisque nekkoo Sénégal. Loolu moom da nga ko koy far baal wala da nga koy continuer di laaj à travers say avocat wala? Parce que condamnation, condamnation la, condamnation la plus ndàmp.
Amul kenn kuy seq ak moom dara di ko baal. Ku ko baal lor nga askanu Sénégal. Xaalis boobu dina ma ko fay ba mu mat sëkk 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 sëkk. Lépp lu yoon laaj pour ñu def ko ci, dinañ ko ci def. Moom xam na lu tax mu naan ay maa ngi dajale sama salaire rek, ay nëbb naa ko, dama ko denc ak ay sama kër def naa. Moom xam na lu tax muy def loolu. Mais loolu buñ ci eggee di ngeen gis niñ ciy taxawee. Mais man ba ma koy def, defuma ko pour 200 millions yi, waaye du ma ko baal. Ba ma koy def, dama ko def pour wane ne que lim ma tuumaal du dëgg, pour wan ne ko, pour wan Sénégalais yi ne kii lim leen di wax lépp ay naxi kese la. Boobaak léegi amul dara lu ma ci mas a wax loo xam ni tey mën nañ ko teggi teg leneen. Boobaak léegi amul dara moom lu mu leen wax loo xam ni tey mën na ko indi firnde. Donc kii du ko ñuy baal, jarta baal. Lépp lu mu def mérité na ko. Et bu fekkee ni que da koy empêcher, ndax da ngay laaj ndax da koy empêcher nekk candidat, da koy empêcher nekk candidat. Parce que boo demee ci Conseil constitutionnel bi mu koy génne ci élection yi, nee na ko fii ak 5 at munoo bokk ci ay élection. Loolu mooy dëgg. Keneen ku la wax leneen waxul dëgg. Bu ñu déggee ñu naan la non, commencé woon nañ fi naan den dafa bokk ci amnistie bi, bokkul ci amnistie bi. Bu bokkoon ci amnistie bi, rabat d'arrêt bi dañ koy rejeter ni c'est couvert par l'amnistie. 37 magistrats wu Sénégal, Cour suprême ñoo egg ca ñombaxtalu yoonu Sénégal. Bu fekkee ni que lu ñuy atte la ute Conseil constitutionnel bi nga xam ne day atte ci constitution bi, xool ndax li ñuy wax méngoo na ak constitution bi. Mais bu dee yoon, Cour suprême la yam. Cour suprême, ña fa nekk ci ay magistrat, moom ñi muy saaga, ñooñu ñoo gën ci suñuy magistrat, ñoo ci ëpp expérience, ñoo ci gën a xam droit. 37 magistrats mënuñoo dajale délibéré benn mbir, après nga génn naan ay non, c'est couvert par l'amnistie. Si c'était couvert par l'amnistie, kon ñoom dañ doon topp procureur général bi lim doon plaider, parce que procureur bi dafa demandé woon ñu rejeté ko parce que dafa dugg ci loi d'amnistie bi. Et xam ngeen ni que loi d'amnistie bi, magistrat amu ci droit wax. Boo demee ci texte bi, boo xoolee article 5 bi, di nga gis ni que dañuy tere bépp magistrat. Donc 37 magistrats bu ñu ci waxee mooy est que amnistie bi jëlu ko en compte. Loolu mooy benn. Ñaar mooy condamnation bi dañ koy bind ci casier judiciaire. Pour nga nekk candidat, il faut nga am casier bu vide, bu vierge. Mais boo nekkee électeur ba pare, xam nga mën nga nekk électeur, mais ci candidat élection présidentielle, casier judiciaire bu vierge lañ lay wax. Condamnation bii nii dañ koy bind ci casier. Donc nañ bàyyi naxante yi, dem di uti ay nit dañ leen di fay, di leen waxloo, ñuy jéem a wax, di yàq seen der, di yàq seen ngor. Yëf yi àddina, góor bu defee dara da koy nangu. Man bu ma juumee, conséquences yi dama koy nangu. Mais munoo yàq deru baayu jàmbur de, munoo yàq deru nit.
Yàq deru jëkkëru jàmburu, ay papay jàmburu, ay xaritu jàmburu, taw wax ci lu neex ba léegi nga alam nikk nga toog naan ay rapport baa ngi nii, mais bu ko amee na ko génne.
Amul.
Waaw.
Yëg nga kàddu Mame Mbaye Niang yeem.
Moom de waxee na xol moom.
Waaw, defati na beneen rek, beneen émission, ñu permettre ko fañ ko doon permettre rek. Waaw, mu yëgateeti ay kàddu moom Mame Mbaye Niang, nee na baalul Ousmane Sonko lu toll ni tarafatal ay na.
Muy 200 millions yi.
Nee na 200 millions yi baalu ko Ousmane Sonko dina ko fay te du ko deseel dërëm, muy premier ponk bi. Ñaareelu ponk bi, nee na Ousmane Sonko mënut a bokk ci élection yii di ñëw, ndax nee na bu fekkoon ni mën na bokk, rabat d'arrêt bi kenn du ko rejeté. Dañu koy déclarer li nga xamante ne mooy recevable.
D'accord.
Ñetteel ponk bi, moom Mame Mbaye Niang nee na Ousmane Sonko yàqkatu der la, du yàq deru papa jàmbur ba heure bii mu nekk di wax. Ñeenteel ponk bi nag, nee na bu nekkee ni am na rapport yi, da ko génnee. Mu ñeenti ponk. Léegi umul. Moom Mame Mbaye Niang laay ñëw indi waatal la beneen Mame Mbaye Niang bi. Mame Mbaye Niang bu démb bi la. Léegi dama lay indil Mame Mbaye Niang bu yàgg ba.
Bu barki démb wala
bu barki démb bi war barkaati démb bi laa lay indil. Léegi Mame Mbaye Niang boobu moo nekk nii. Ay ca ñu déglu ko.
Waaw.
Fàttali.
Ah, gis naa daal.
Déedéet, mës ngaa gis rapport?
Mas naa gis rapport.
Kon day waroon nga ko jox sa naataango journaliste yi ñu condamné barki démb tribunal. Boo bëggee ma wax organe yi. Ñu condamné leen 10 millions.
Xamal ni rapport amul ba tey.
Beneen organe ñu condamné ko 10 millions, parce que rapport bii ngay wax dañ leen koo laaj, dañ leen koo binduloo ca rapport bii ngay wax. Amul, amul, amul. Li nga ma laaj.
Waaw, rapport bi lay.
Rapport boobu am na. Amul. Mooy premier rapport man boog Mame Mbaye Niang bi ma gis. Waaye comme que nee nga ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, du loo xam ne mën naa cee wax, mais sama aqulaay taala damay wax ni que am na.
Léegi Mame Mbaye Niang amul, Mame Mbaye Niang am na, amul, am na. Ban façon Mame Mbaye Niang la ñu war a jàpp? Mame Mbaye Niang numéro 1 wala na Mame Mbaye Niang numéro 2 wala Mame Mbaye Niang numéro 3? Mame Mbaye Niang nee na rapport amul. Moo taxawaat ne rapport am na, pré rapport am na, taxawaat encore ni rapport amul, du baal Ousmane Sonko lu toll ni Tarafatal ay ni.
tarfatal ay.
Mame Mbaye Niang, yaa ñeme Yàlla. Sa kàddu démb yi nga yëkkati, lu la poussé ba nga yëkkati ko, ak ban espoir nga am, ak ban fit, ak lan moo la motiver? Maanaam kàddu démb yi am na motivation. Lan moo motiver Mame Mbaye Niang ba mu yëkkatiwaat kàddu naan Ousmane Sonko duma ko baal dara? Waaw Mame Mbaye, léegi Ousmane Sonko doo ko baal 2 milliards yi, xaw ma 200 millions.
200 millions yi, oui.
Léegi kaay jël si ko, léegi kaay jël si ko, parce que yow mënoo toog fële di ñu emmerder ak di ñu tympaniser vraiment. Ousmane Sonko baaloo ko, kaay jël si sa xaalis. Parce que Ousmane nee na fayu la dërëm, te yow nee nga doo ko baal. Léegi da ngay ñëw Sénégal nga nangu sa xaalis, fekkal Ousmane ba këram, dem jëli ji sa xaalis. Nga gis nga lii, ñii dafa amaat beneen espoir bu dekki jëmale ci ñoom.
Daam leneen lu ñu yaakaar.
Fii laa toog ni la. Reddition des comptes avant dialogue dafa am. Reddition des comptes après dialogue am. Cheikh Bara Ndiaye, man ba may wax loolu, Cheikh Bara Ndiaye waxagul sax daan ni son excellence def na le tout ba xëccanteeg Ousmane Sonko ba def dialogue bi. Ba may wax loolu boobu sax, boobu Cheikh Bara Ndiaye waxul. Ma wax, Cheikh Bara Ndiaye ñëw confirmer daanaka samay kàddu. Ñii avant dialogue déggatoo leen woon ñu wax. Kenn ku ci ne yaa ngi toog xam ne dangaa war a dem kaso, ngay préparer sa kaso. Mais fi ñu toll, après dialogue dafa am, ñu fireeku ñoom ñëpp, commencé dem di wax ci plateau yi, commencé dem di wax ci place publique bi, commencé di tweeter, commencé di dem ci seen page Facebook di wax. C'est parce que kon dafa am leneen luñ tënk xanaa. Ba tax mu may leen fit. Xam nga chambre correctionnelle dane Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, li ma teg Ousmane Sonko comme daan moo nekk 4 mois ak 200 millions. Ñu dem cour d'appel. Cour d'appel ni au lieu de 4 mois, Ousmane Sonko dama koy daan daan bu gën a sévère, 6 mois laa teg ak 200 millions ak contrainte par corps.
Corps, oui.
Ñu demaat ci beneen instance muy cour suprême. Ñu dem cour suprême. Cour suprême ni damay maintenir 6 mois yi ak 200 millions yi, waaye nag contrainte par corps boobee dama koy dindi. Ñu ne la lan mooy contrainte par corps? Maanaam boo fayul dem kaso, dama koy dindi ndax mbir mi mbirum politique la.
D'accord.
Waa umu lu fa des du 6 mois ak 200 millions. 6 mois ak 200 millions yooyee, amnistie jaar ci diggante bi dindi condamnation ba.
Lu fay des?
Oui, 200 millions yi.
200 millions yi. Léegi nag rabat d'arrêt boobu muy wax nii, rabat d'arrêt bi, Cour suprême du xool foofu dossier bi, forme bi lay yam. Ba mu xoolee ci forme bi, li tax mu maintenir les 200 millions, dañu kii di Mame Mbaye Niang kat am na ay avocats yu mu jëloon ci dossier bi, amaana lakk na ci carburant lu toll nii, amaana sonn na ci xelam lu toll nii, amaana fond sonn na physiquement lu toll nii. Kon ba ñu xaymaa loolu lépp, Ousmane Sonko dafa war a jox Mame Mbaye Niang lu toll ci 200 millions. Ousmane Sonko ni dañuy xoolaat mbir mi, dañu koy réviser waat. Te pour ñu réviser ko, damay woo samay avocat ñu saisir ministre de la Justice. Te keroog ministre de la Justice wax nañu ko, nee na ay avocat Ousmane Sonko saisir nañ ko pour lan? Pour ñu dem gisante ak ki nga xamante ni mooy procureur général. Procureur général saisir président bu Cour suprême. Bu ko defee, bu ko déclarer recevable, ñu daal di xoolaat beneen instance boo xamante ni musul àtte mbir mi, jox ko mu àttewaat ko. Mais problème bi moo nekk ni 6 mois yi tëb na.
Te moom nee na loolu bokk
6 mois yi tëb na bu yàgg. Te liy firnde 6 mois yi tëb na, condamnation bi, Ousmane Sonko ci élection présidentielle yee jiitu, Ousmane Sonko voté na.
législative yi
Te Ousmane Sonko bu nekkoon ni éligible, mënut a voté. Ousmane Sonko jógee nañ foofu, élection législative yi, Ousmane Sonko postulé wu na nekk candidat, demee bannière Pastef les Patriotes. Bu nekkoon ni dafa éligible, est-ce que dina dem di nekk tête de liste benn parti?
Non.
Ki éligible muy Barthélémy Toye Dias, gis na même ba mu demee. Après dañoo dem basé ko ci article 277 pour wax ko ni moom du génn bi may bay naa ngay bindee procureur. Léegi nag ñii moo nekk ay intellectuels yi nga xamante ne dañuy manipuler. Xam nga réew mi, intellectuels yi ñoo ko ñàkk. Réew mi, boroom xam-xam yi ñoo ko yàq. Réew mi, yenn avocats yi ak yenn juristes yi nga xamante ne am nañu xam-xam ci wàllum droit ñooy toog di manipuler. Ma kii di Mame Mbaye Niang, li mu wax dara amu ci, dara, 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 dara.
D'accord.
Mu ni nag léegi dinañ saisir xawma fan, parce que ma kii di Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nee na la Mame Mbaye Niang benn ñëwal jël si sa xaalis. Ñaareel ba ci des, nee na ku koy teree bokk ci élection yi gisu ko. Ñaar yi mooy teree bokk bañ a bokk Ousmane Sonko, ñaar yi. Benn bi Yàlla bu mu am, du ma ko tudd. Beneen ba ci des, Ousmane Sonko ni bugguma nekk candidat, bokkuma, bugguma, banaa. Lu ko may tey la lan? Tey du mardi?
Tey la mardi.
Tey la 12 heures, 12 heures 6 moo jot. Maanaam 12 heures 20 bu ñu organiser woon ay élection, Ousmane Sonko day bokk. Te tegu ko ci forcing, ci yoon la ko teg ak ci yoonal. Léegi nag genre yi ñooy wër di manipuler, parce que dégg naa ko mu naan ci sa casier condamnation bi dafay ne condamnation bu tëb, nu mu fay newee? Condamnation boo xam ne amnistie dafa ñëw tëbal condamnation bi. Nan la fay nekkee? Umul ñi ay manipulateur lañ.
D'accord.
Mais Mame Mbaye Niang bu taxawee amaat fit ba naan rapport amul, te toog jàkkaarloog Sénégalais yépp daan ni rapport am na, pré rapport am na, Samba Laobé Dieng bi nga xamante ni moo nekkoon ci rapport bi umul, doon ci liggéey ba génn àdduna. 2 ans après génn te àdduna bu Samba Laobé. Samba Laobé bindoon naa fi le 27 septembre la génn réew mi, la génn àdduna le 27 septembre 2018 la génn àdduna. Ba mu génnee àdduna, 2 ans après la Mame Mbaye Niang njëkk a dem TFM. Dem leen ngeen xool émission bi di xam ne ni rapport amul. Ñu dem ci tëj ci ay nit, ñu rey ci ay doomu aadama, ñu torturer ci ay doomu aadama. Ci lan? Rapport boo xamante ni yéen a ngi àtte di woo Ousmane Sonko te mosoo leen bàyyi Ousmane Sonko mu ñëw tribunal. Ousmane Sonko day génn, toog buntu këram, xaar ña mu war a àndal dugg ci ay oto ngir dem tribunal pour ñu àtte ko, ngeen dogaale ko, waññi ko. Waaye bu fekkee ni maag umu mii kat dañ ñoo woo ci yoon, man ma tooñ umu, ñu ne dama ko diffamé, dama ne rapport am na te rapport amul. Waaye umu bu ma yóbbee ci yoon, xanaa nag gënu suñ la woowee yow nga taxaw, man damaa war a ñëw taxaw.
Ci yoon.
Mais man daal ñemewuñ maa bàyyi ma taxaw. Àtte nañ ma ci seen ginnaaw te taxaw ma. Jël nañ ak seeni décision ci sama ginnaaw, maanaam àtte nañ ma par contumace, par contumace, àtte boo xamante ne nit ki taxawul, bàyyi woo ko mu taxaw. Su ñëwee bay waaj a yegg tribunal nga dévier ko, toj otoom, jël ko dugal ko si ay oto bip, dem ñëbbuwaat ko mu ñibbi. Te yow yaa ko woo ci kanam yoon, mu ñëw ak ay élément de preuve am, nga ni ko yow doo dugg si biir tribunal bi. Loolu lan lay nduru? Dem atte ko ci ginnaawam. Bu fekkoon ni dëggantaan nit ñi dinañ leen gëm, da ngeen doon war a bàyyi Ousmane Sonko mu ñëw tribunal. Mais Ousmane Sonko dem ngeen ba sàqal ko, dem ngeen ba dem ci instance yépp te musul dem tribunal. Non, loolu umul jaay doole dëgg la. Mame Mbaye Niang boo taxawee ni Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, du dëgg. Demal ci fu la neex, Demal si lu la neex, Ousmane Sonko par la force day bokk ci élection yi, te teguñu ko ci sax ci force, ci ay texte lañ ko teg, ci ay texte yi leer nañ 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 nañ. Muy benn bi umul. Nee na da doon saaga magistrat yi. Fan la Ousmane Sonko mës a saaga magistrat?
Oui.
Ousmane Sonko ay dëggam la yor. Dëgg nag du ñëpp la arrangé. Parce que mën naa ñëw ni la umul, wax la samay dëgg, mais dëgg yi nga may lay wax mën nga ko jàppee ay critique, ba bu la neexee sax nga jàppee ko ay saaga. Parce que dëgg yi ma lay wax arrangé wu la. Ousmane Sonko da doon wax parce que Ousmane Sonko lu mu ñàkk, magistrat yi ñoo ko ko xañ. Ousmane Sonko neewuñu woon dañ koy boolewaat ci liste yi. Lan moo tax bañ demee ñu lànk? Lan moo tax bañ demee ni nañ ko jox ay fiche de parrainage am ñu lànk? Duñ ko ko jox. Ñen ñoo fa nekkoon? Ay magistrat. Ay dëgg nag boo leen ko bëggee transformer ko en saaga, yéen la rek. En tout cas dëgg-dëgg la, amul lu su dëgg. Dëgg yooyu nag yow yaay xool noo koy accepter. Su la neexee nga jàppee ko saaga. Su la neexee nga jàppee ko dëgg. Bu la neexee nga jàppee ko critique. Yaay xool noo koy jàppee. Yéen saaga ngeen ko bëgg a jàppee, mais saaga amu ci.
D'accord.
Umul nee na yàq der, nee na nga toog di yàq deru papa jàmbur. Waaw, Ousmane Sonko bi ngeen jiiñoon fi yool, xanaa moom du papa jàmbur?
Moom jaaxal.
Ousmane Sonko bi nga xamante ni ci li ngeen ko jiiñ ngir mu bañ a nekk président de la République, 14 personnes ñàkk ci seen bakkan. Xanaa Ousmane Sonko boobu noonu du papa jàmbur moom?
Ok.
Ah, yéen yéenay nit yi. Ousmane Sonko du nit. Yéen a jàppee seen bopp ay nit, mais Ousmane Sonko nekkul nit. Ñun ñii sax duñu ay nit. Parce que boo toogee ba naan da lay neex nii rek nga génn toog yàq deru papa jàmbur. Yow rek yaa am doom wala yow rek yaa nekk papa ci monde bi? Déedéet. Kii da ngeen yàq deram. Kii da ngeen salfaañe deram. Kii da ngeen salteel deram ci ay caaxaan. Mais bu yemoon ci salteel deram rek mu neex. Mais ci seen caaxaan yooyu da ngeen ci lor doomu aadama yi. Ay nit ñàkk ci seen bakkan ciy caaxaan. Ay nit ñu tëj leen ci ay caaxaan. Ay nit ñu torturer leen ci ay caaxaan. Xanaa yéen a gën a yàq, mën a yàq der ñëpp. Lan ngeen fi njëkk a indi? Dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko yàq ci deram. Boobu doxul. Médecin bi jug daal ni lii ngeen jàpp ni femme bi ak ndaw si sekk dañ ko, amul dara lu ca am. Setal maanaam yéen médecin ba ngeen indi pour mu tilimal Ousmane Sonko. Yéen a choisir seen propre médecin pour mu tilimal Ousmane Sonko. Médecin bi ñëw setal setal Ousmane Sonko. Mbir mi set wecc. Ñu dem ci kanamu yoon, ñu ni la lañ ko doon toppee toppeetuñ ko fa, ndax loolu dara amu ca. Ngeen yàq deram, ngeen tilimal deram, ngeen teg ko fitna, ngeen teg fitna njabootam, ngeen teg fitna sax àdduna bi laay wax. Sénégal gii ngeen teg leen fitna. Kenn mënta xëy suba liggéeyi normalement. Kenn mënta dem jàngi école ca xel mu dal. Sa doom ñemeetoo ko bàyyi mu génn ci biti, ndax lu ne mën na ko faa daal di dal. Yéen ngeen tourné, yéen ay pire yàqkatu der yi. Yow Mame Mbaye Niang, commençant par yow ak sa gouvernement wala ak sa papa jala ne demal nga jàngi ci. Yéen a dàq yàq der ñëpp. Yéen loo leen wax loolu Ousmane Sonko dafa am. Ci instance yëpp dem ngeen kalaamee ko fa, parce que yéen a nekkoon ci yoon. Yéen a nekkoon ci gouvernement bi, ngeen dem instrumentaliser justice bi. Instrumentalisation ci wàllum justice yéen lañ ko njëkk a xamee fii ci biir réew mi. Yéen ngeen toog yéen ay wax ci ñu yàq deru papa jàmbur. Waaw, yow yar yaay papa de, yow rek am doom, yow rek la ñuy woowee papa ci réew mi. Arrêteel mul beneen bi si des. Moom Ousmane Sonko bu amee rapport yi na ko génne. Xanaa seetaanoo Ousmane Sonko bale passé? Fall indil ma, wala ku nekk ci régime bi na ma indil Ousmane Sonko bam ñuy wan rapport yi. Rapport yi mu la yàgg a wax. Rapport yi Samba Lawbe ni woon. Rapport yi kat teg naa ko ci loxoy Amadou Ba, nañ ci def yoon. Rapport yooyu noonu Ousmane Sonko yor na ko ci loxo. Ousmane Sonko yor na ci rapport. Nee nga bu amee rapport yi na ko génne. Xanaa génneeti te yoon ak yoonal lan la wax? Daf ni umul. Dossier buñ ko àttee tey, mais ñu gisaat leneen lu bees, moo xam rapport la, moo xam document la, moo xam nit bi témoin la. Une fois mu indiwaat ay révélation ci lu ni mel, dañuy attewaat dossier bi. Loolu moo tax Ousmane Sonko ay avocat am saisir ministre de la justice, ministre de la justice fas yéene saisir procureur général, procureur général fas yéene saisir président bu cour suprême, cour suprême xoolaat mbir mi, bu ko defee mu jox ko beneen instance boo xamante ni tey mosu koo atte. Lii tax di su amee élément nouveau dañuy xoolaat dossier bi.
Te am na Oui.
Te élément nouveau am na, parce que Ousmane Sonko mosoo leen ko bàyyi mu dem tribunal. Da ngeen a atte woon ci seen coobare bopp. Léegi Ousmane Sonko ci boppam moo yor rapport yi nii. Ousmane Sonko moo yor rapport yi. Léegi rapport yooyu mu yor moo tax ñu war a ubbiwaat dossier bi, moo tax ñu war a réviser waat mbir mi, moo tax ay avocat war a dem saisir justice. Ñu tegaat mbir mi, attewaat mbir mi. Tey sax yow Lenn rek ko res na waroon tax ñu réviser waat mbir mi.
Muy lan?
Muy la nga yëkkati woon ci kàddu. Gënu gënu ak sama aqulay taala, rapport am na, pré rapport am na, yaa ko wax, Mame Mbaye Niang.
Te loolu am na après jugement bi.
Loolu am na.
Oui.
Am na. Am na ko fi njëkk a bind livre, Birahim Seck. Bind tuddee ko Festin.
Oui.
Mi ngi wax ci ni ñu lekkee suñu alalu réew.
Donc Image yaa ngi yoon noonu.
Les images sont là.
Oui.
Waaw, Mame Mbaye Niang nee na Ousmane Sonko boo amee rapport yi ne ko génne. Rapport yaa ngi nii ci loxoy Ousmane Sonko. Te Yàlla moo def ne avant moo génnee rapport yi, amoon na lu mu organisé woon ci esplanade bu Léopold Sédar, ci bu lépp bu Grand Théâtre.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi fàttaliku ndaje boobu? Ousmane Sonko xamal ni Sénégalais ni leen rapport yi ñu doon wax ni amul, rapport yaa ngi ci sama tiroir. Léegi rapport yooyu moo génn ba Ousmane Sonko téye ko nii. Mame Mbaye Niang, nga ne yow looy wax waa koñ bi?
Oui.
Mais nag fi ñu toll nii, bu leen neexee ngeen fippu, bu leen neexee ngeen génn ci kees yi ngeen duggoon, bu leen neexee ngeen génn ci suuf rondol yi ngeen dundoon, parce que da ngeen a xam ne justice amu fi, parce que da ngeen gis ni réew mi di doxalee, parce que yaa kii di Pape Malick Ndour, yéen a bokk dossier bi. Ba mu demee kenn tëju ko, dañ ko takkal bracelet ni ko demal ñibbi. Kon tey yow bu la neexee nga jéem a génnaat daan ni rapport yi amul, daan ni da laa tuumaal, dafa yàq sa der, du bokk ci élection yi.
Oui.
Mun nañ waxante dëgg, ñi nañ respecté askanu Sénégal.
Ci yoon.
Ousmane Sonko nee ngeen da leen a tooñ, da laa tuumaal. Yéen tooñoo leen Ousmane Sonko, askanu Sénégal ngeen tooñ. Nee ngeen Ousmane Sonko da leen a sonnal, Ousmane Sonko da leen a sosal. Yéen askanu Sénégal ngeen lekk seen dërëm. Ñu ne nañ génne dërëm bi delloowaat ko ci askanu Sénégal. Nga daw génn réew mi. Ci kilifa gu toll ni yow waroon na taxaw assumer ses responsabilités. Foo dem nga naan da ngaa jàngi. Looy jàngi? Loo jàngi woon yow? Waa xanaa jàngi moo gis am na mercredi soir.
Ok.
Xanaa amoo leen vacances, doo leen ñëw seen réew mii? Fii ngeen juddoo, fii ngeen yaroo, fii ngeen amee ay soxna, fii ngeen amee ay doom. Dikkaat leen ci réew mi. Li tax dikkaatoo leen? Li ma ci mën a tirer comme conclusion lenn la.
Muy lan?
Kani woon rapport am na ba léegi mu ngi ci réew mi toog, waaye kani woon rapport amul jël nay valise am dem yoonam. Loolu rek àtte la. Te bis boo leen toogee ba jàpp ni dossier bi du leer, bis boobu ngeen naxee seen bopp. Jour boobu ngeen liggéey ji Expresso osé rêver. Bis boo leen toogee ba jàpp ni la ngeen rey kii doomu aadama ci dossier bii du leer, bis boobu ngeen di rêver. Bis boo leen toogee jàpp ni ñi ngeen torturé woon ci dossier bii du leer, bis boobu ngeen naxee seen bopp. Bis boo leen toogee jàpp ni doomu jàmbur yi ngeen jëloon di leen tëjlu sans base légale ci dossier bii, jour boobu ngeen naxee seen bopp. Te nag lenn am na.
Muy lan?
Lu tëwut a xam yàggul. Ñi ngi dëgmal 2026, 2027 a ci des, 2028 ñu accéder ci 2029. Bu boobaa di ngeen xam ne réew mi am na yoon, te bu boobaa di ngeen xam ne alalu askan bi ngeen lekk reesul, te ñun baalewuñu suñu alal, delloo leen ñu ko. Gënoon ñoo leen, yéen gënoo leen ñoo bëgg kër gu rafet, gënoo leen ñoo bëgg oto bu rafet.
Bëgg Nañ ko it.
Waaye yéen gënoo leen ñoo bëgg privilège voyage dem dikk. Léegi ngeen jël suñu alal ni ko tungaañ lekk ba pare tourné di ñaawal, parce que lii insulte la. Mi ngi insulté ñi rey, ñi ñu rey ci dossier bi.
Ci Dossier bi.
Mi ngi insulté ñi ñu torturé ci dossier bi. Ñi ngi insulté ñi nga xamante ni tey dañ leen tëjoon ci dossier bi. Léegi nag comme que yabee ngeen Sénégal noonu, c'est parce que dañ leen a branché fit, c'est parce que ni ngeen gis ci réew mi, bu leen neexee ngeen génn balballu, bu leen neexee ngeen génn wax lu leen neex. Waaye umul tànk ci suuf, jaan ci suuf. Yàgg yàgg daañu daje, ñun ak yéen, yàgg yàgg daañu daje ci justice. Day yàgg rek.
Mu ngi noonu.
Waaye suñu alal di ngeen ko génne.
Oui, bu ko defee rek loolee nekkoon donc borom dossier Prodac di Mame Mbaye Niang. Ana nan rek la dossier bi di mujjee yi tamit, ginnaaw bi nga xamee ni kii di Ousmane Sonko daal dinay sàkku ngir ñu càmbaraat bi dossier ba xam lan la ci yoon rek di daal di jël comme décision finale. Ginnaaw li ni mel day suba.